بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu bu tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi am mbégte teew fii ci sunu kanam sunu sëriñ, sunu waajur di sëriñ Abdou Samad Ibnu sëriñ Souhaïbou Mbacké, di ko ñaan sa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Jotaay bi nag li ko waral mooy wàccaayu bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni danañ ko amal at mu jot, te waa keppaangu salaatu ala nabi di ko amal ci njiital sëriñ Bassirou Touré le 13 décembre 2025 fële ci këram Sam Boukhatoul Moubarak. Kon tey ñuy fii ci kër sëriñ Abdou Samad comme ni ñu ko defee woon daaw, ngir mu soññ ñu dagg ñu ci salaatu ala nabi, waxtaan ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mbacké wàlla ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox kàddu gi.
Yusalli ala nabii almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l Ali walsaxbi wa mawalaahu wa amara al amlaaka aydan bilsalaa alayhi zaidan bi zalika ulaa summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba fa qumtu qailan maa imtisaali amri jamilin jalla an misaali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu sunu bokki jullit yëpp, di ci jagleel ab nuyoo sunu kilifa ak bopp di jëwriñ Seexul Xadim ci kaw suuf, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahu llahu taala wa waffaqahu wa tawallah. Di ko ñaanal bu baax Yàlla aar ko te musal ko te yàggal ko fi te wéral ko ba mottali ay yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi te ñu ànd ko moom. Di nuyu mboolem ay rakkam ak i jëwriñam, di nuyu mboolem ay doomam ak i setam, di nuyu mboolem ay seexam ak i taalibeem, te loolu nag mooy yoonu murit. Di nuyu nag mboolem jullit yi fuñ mën a ne, ndax Sëriñ Tuubaa dafa jaboole jullit yëpp, xeetu Muhammad bépp sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp nag Yàlla defal na jàmm, def ko ci réew mi ak réew mi jullit yëpp. Di soññee ci bis bi nga xam ne sunu bisu bopp la, ndax sunu jarbaat di sunu xarit di sunu jëwriñ ci liggéey sëriñ bi ci salaatu ala nabi, muy sëñ Bassirou Touré. Xam ngeen ni liggéeyam bi lu mu yàgg def la, waaw, sëriñ bi it xaasal ko ci, mu am ci tawfeex yu baree bari, ba xam gu ma xam ni mel ci salaatu ala nabi moo tax liggéey bi ma ciy def moom laa ci jiital. Salaatu yi may bind sax dama koy barkeeloo ci làmmiñam, ne ko nanga ko wax, nanga ko leeral nit ñi. Xam ngeen ne sëriñ Bassirou Touré du ab jaambur ci yoon bi, ndax koo xam ne soxna Tahiratu moom si Abdul Ahad mooy sa waajur, nga nekk ci diggante kër sëñ Abdul Ahad, kër sëñ Saliou, kër sëñ Souhaïbou, yaram bépp génnul ñetti kër yooyu. Kon sëñ bi rek lay xam, xasida yi rek lay xam, salaatu ala nabi rek lay xam. Moo tax it dundam gépp ci la ko jeexal. Muy koo xam ne ku ma naw la, ku ma fonk la, ku ma jàpp la, ba tax ne lépp lum ne rek lii ngor ci man mooy ànd ci ak moom. Na ma ko defe woon daaw it laa ko fas yéene defe. Bu na ko fekkee tama man ko, incha allah maa fay jëkk ñëpp ubbi Muqaddamatul Xidma biñ ko tuddee, ñu door a tàmbale. Te loolu sax dafa mel ne tawfeex da ci am, ndax bu yàggu rek laa jàng Muqaddamatul Xidma, jàngal ko bokki taalibe yëpp, ndax bëgg fuñ mën a ni seeni oto di ko déglu, seen xel ne ci julli ci yonent bi. Bu ñu waxantu ba julli ci yonent bi sax baax na, benn donte benn la sax baax na. Waaye nag di soññi ñëpp rek, ñi nga xam ne ñoo àndoon moom ci liggéey bi rek, bala ñu àgg ci bis ba ñu am ci lim boo xam ne mësuñu ko am, muy ci biir réew mi ak bitim réew. Xam ngeen ne ñi nga xam ne ci geneen wet lañ ci la ñuy yëngu ci ay caaxaan, dafa mel ne jumtuwaay xarala yi may na leen luñ bëgg a def ci lu bon day yomb lool, ndax jumtuwaay.
Waaye nu ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci salaatu ala nabi it, jumtuwaayu nun ngànnaay la kenn ma saxlaa ne mën na fa àgg ci ay milliards yi milliards yi julli ci yonent bi. Kon nag li may faral di wax rek, taalibe bu ne la nga war a def ndam te def ko muy sa itte, ndam la sëñ bi am ëllëg nga bokk ña ko koy may. Ndam la mooy lan? Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewee, aqtaab yëpp teew, nit yàlla yëpp teew, bokk nañu ndam la sëñ Tuubaa di am ci kanam nit yàlla yi mooy sama taalibe yi ñoo ëpp luñ julli ci yow yonent bi. Buñ ko peesee ceer ba rek ñi ci des duñ ko am. Loolu nag ku ne war naa tax nga góorgóorlu ba may sëñ bi loolu. Sëñ moom la muy am ci yonent bi am na ko, am na ca lu kenn mës am te kenn du ko amaat. Waaye nun ñu topp ci gannaawam nag ñoo ko war a liggéey ci sangam boobu ba bu ëllëgee mu ndamoo loolu ne ñi aju ci man kat julli nañ ci yow lim boo xam ne ñu ngi julli ci yonent bi waxtu wu ne. Yàlla na muy jullee ci yonent bi bokkut ak ni ñu koy jullee, waaye nag ñun dañuy julli, dañoo digal nu ci julli. Waaye itam moom rek mooy loo xam ne boo ko waxee benn yoon Yàlla tontu la julli ci yow. Loolu kenn mënu ko am ci leneen. Waaw, diggiwu ko ci leneen. Waxtu woo julli ci yonent bi, wormaal geeg fonk geeg bëgg gi mu bëgg yonent bi day tax yow koo mën a doon rek boo jullee ci yonent bi Yàlla dana julli ci yow. Genn julli Yàlla ci yow nag moo gën jaamu Yàlla yi ngay def lañ la ci nar a fay lépp, donte jaamu Yàlla yi dañ la koo teg te du la teggiku te war na la te mënoo ko bàyyi. Tegi boo ko defee benn yoon sa ngiru dund def nga li Yàlla def, waaye lu mu gën a bari gën ca. Waaye na la wóor ne la la Yàllay faye ci julleem googu mënoo ko am ci geneen jaamu Yàlla. Sun borom taxaw tudd saw tur ne la julli naa ci yow, benn ngoog. Ba ca topp mooy sallallahu alayhi wa sallam, fu mu mën a ne boo jullee ci moom malaayika fab ko yët ko fam ne, ne diw doomi diw ak diw moo julli ci yow julli gi. Waxuma dara, waaye li ngay lijjante waa leen mbirum sa ñaari waajur rek jar na ko. Sa ñaari waajur yonent bi tudd, yonent bi daal di julliwaat ci yow ne diw doomi diw maa ngi julli ci yow, na Yàlla delloo julli googu ci yow. Ñaar yooyu rek war naa tax kenn du selaw di julli ci yonent bi guddeeg bëccëg. Njariñul julli ci yonent bi ak sakkan gi mu sakkan ak wóor gi mu wóor moo tax sunu waa ji, sunu yaakaar tey ak ëllëg, moom da koo defoon juróom benn weer yëpp moo di liggéeyam. Salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta maati say. Kon nag képp ko aju ci moom war nga ko boole ci sa programme, xam ne mënu cee ñàkk, ndax moom la doon liggéeyal yonent bi. Kon nag moom nañ ko liggéeyal ci yonent bi ba bu ëllëgee mu am ndam ci noonu. Loolu yi nag kenn mënu ci sëñ Bass, mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te itam fi mu ci taxawee ñëpp la ci wuutu, ndax liggéey la boo xam ne ñun ñëpp la koy defal. Kon nag noo ngi ci soñ ñëpp, bi jëwriñ yëpp, dégg ngeen Seex Anta. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xam naa dañ koy sàkku rek as tuut rek ci xasida Moukhaddamatoul Khidma rek ak soññe.
Waaw.
Na mbokk taalibe yi yóbbante nañ ma ko. Loolu sàkku.
Waaw, xam naa maa ngi sàkku it taalibe bu ko man, nga xam ne ku fer ijji rek laay wax sax, ku fer ijji mën a boole tàmbali ci xidma, waajale ko ko ba booy ñëw, lum néew néew nga am xidma bu sotti. Ku weesu lool nag nga xam ne da nga koo jekku, moom loo ca mën jàngal. Waaw, loo mën ci lim bi rek jàngal, andaale ko, liggéeyale ko sëñ bi. Ndax xasida Moukhaddamatoul Khidma nag moom gis nga sax sëñ bi yu bari la ci def, goo ci am rek baax na. Waaye moom bi nga xam ne moom Tuubaa gii la ko defee jiitu muy dem ci géej gi, daa wax ne mooy sababu tukki bi, mooy njëg gi. Loolu la ko rëy na. Waaw, lañ ko ca fayee ca tukki ba, la tax tukki ba mën a am mooy Muxaddamatul ko bii, xidma bii. Kon nag xidma mooy yëf yi. Te itam day mel ne moom la doxale diggam ak yonent bi. Waaw, moom la fab doxale ko diggam ak yonent bi ci liggéey bi mu ko nar a liggéeyal. Ba noppi it, liñ naan sëñ bi dafa waat, dafa waat ci xasida gi. Billahi allazi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Billahi allazi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Ñu ne waaw, mu ne xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad rek laa fa sa gis mu tollante ko ci moom. Ni sëñ bi wax ne, waat naa ci Yàlla ne sama dund ak sama génn àddina, sama yëngu ak sama dal, du ma ci wuuteeg yéen nit, dañ koy ànd ci lépp. Moom it mu jaayanteeg sëñ Tuubaa noonu, fas na yéene noonee ko sëñ bi defoon ci yéen, moom it fas na yéene def ak noonu sëñ bi. Loolu nag la koy firndeel, ay waxam, ay jëfam, lépp sëñ bi la woon wax si Abdoul Ahad. Xam ngeen ne ba ci bis bi mu ko mujjee gis, ndeysaan, ba muy dem ca néeg ba mu génnee àddina, ñam romb, man gis naa ko ci timis gi, waaye ñama fa bàyyi nee nañ ma bi mu leen rombee di dem di fatu ji, xasida lay jàng ba déggatuñ baatam. Ba mu àggee foofa it, nga xam ne fa la génne àddina, rajo bi mu tegoon di déglu xasida la doon déglu.
Ba niñ dikkee fekk xam ne nekkatu fi, ba xam nañ bayit yam yañ fekk mu di ko déglu. Kon moom loolu mu ne woon du ma tàggoog sëñ bi ci sama dund ak sama génn àdduna, na ko sëñ bi defoon ci yéen ci moom it def na ko ci sëñ bi. Kooku nag bu amee sët boo xam ne mi ngi taxaw taxawaay yi du jaaxal kenn. Kon nag waajal leen ko ci ay Muxaddamatul Xidma, lim bu waay man rek na ko àndaale, ku mënta ñëw it na wax lam am ci Muxaddamatul Xidma àndaale ko, te xam ne bisu Muxaddamatul Xidma la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, xam naa di fàttali rek ne sëñ bi sax joxe woon na ndigal ci murid bu ko man rek mu matal 124 000 salaatu ala nabi bala moo ñëw. Ak tamit amoon nañ limu Muxaddamatul Xidma bu toll ci 1113 Muxaddamatul Xidma boo xam ne bëggoon nañ ko waajale bis bi.
Maa ngi wax ak taalibe yi nag, xam naa ne bëgg nañ lool addiye, bëgg nañ lool addiye ju ñu jox Sëñ Tuubaa, bëgg nañ xaalis lool, ñor na leen. Bu ñëwee ci bis ba nag dana jox ci xidma salaatu goo xam ne buñ ko bàyyiwut kenn ku ne addiye dina la yomb, dépense dina la yomb.
Kon ndeysaan, waaw, kon ñoo ko dégg noonu, jërëjëf. Xanaa dañuy sàkku ñaan rek sëñ bi ñaan nañu incha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وفي الممات.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.